Seen bopp.
Dëgg la nag.
Pression.
Fall, fa la ñu mujj nag. Waaw, def li nga mën rek.
Waaw, Maroc ngi ñi moo ñu ëpp doole, kenn du fa tabaski.
Jeex na tàkk.
Ku ko naroon def fii nag dana compliqué.
Fii nag léeg-léeg dañuy xaw a namm ay muusal ak yooyu. Jaajëf Fall, jërëjëf ci ànd beeg RFM. Mbokk yi, rawatina Sekke nag njawee ni ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm saa su ne, di ko ñaanal réew mi. Xibaar yi bokk na ci réeroo ci wàllu lempo diggante kër gi di Woodside ak état Sénégal. Opérateur bi fekk baax ci Australie yi dafa daal di rafetluwul lempo yi nu ko dogal, maanaam redressé ko 40 ci milliards. Moo waral mu daal di kalaame mbiri ci ëtt bi yore wàllu ko réeroo yi ñeel wàllu investissement du Centre international de règlement des différends relatifs aux investissements. Réeroo ci wàllum koppar ñeel njàng mu kawe mi wala bokk ay jafe-jafe ci wàllu koppar moo waral Centre africain de complémentarité scolaire universitaire et de promotion di yëglu. Kuréel gi dafa gis ne daal bu nu ca jógul, état bi gën a gunge daara yu kawe yi, ku moywul musiba dina am, ndax lu ci mel ni ñaari université yu njort ne ñàkkum koppar dina tax ñu tëj faf. Dialogue national bi, système politique bi, commission bi ñu dénk wàllu yeesal gi ñeel institution yi, ñoom am na ay proposition di xalaat yu nu fa jibal. Bokk na ca taxawal ab cour constitutionnel wala chambre boo xamante ni mooy gën a moom boppam. Naka noonu it mbootaay geneen gu tëddee njaaxaanaay gu yittewoo wàllu may gët gi ñeeli élection, nees ko tuddee baax na autorité de gestion des élections ak yeneen. Délégation opposition ba fa teewoon it, ñoom la ñu gis mooy état bi daal di criminaliser na mu gën a gaawee sans délai wàllu ngóor jigéen, ndax dañoo jàpp ne dëppoowul benn yoon ak suñu diine ki mbaax mbaax. Abdoulaye Diop ne ci technique bi, digital gi may sa mbay. Woodside fekk baax ci Australie yi daal dina kalaame état Sénégal. Li ko waral di redressement bu nu ko defal ci wàllu l'impôt 40 ci milliards. Loolee àndu ca mu ne leeral li Makumba Bey.
30 fan ci weeru mai wi passé la Woodside song Sénégal ci CIRDI, mooy Centre international de règlement des différends sur les investissements, banqaasu Banque mondiale boo xamante ne nii fa la ñuy clammente ñi nga xam ne juboowuñ ci lu jëm ci xaalisu investissement. Li ñu bëgg ñoom waa Woodside mooy ñu atte leen ak Sénégal, ndax Sénégal da koo def redressement fiscal, di ko topp lempo yoo xam ni ñoom nee nañu amee lu ñu ko. Ab porte-parole Woodside wax na Reuters ni ko ñoom li ñu gëm te way ci mooy amul fenn foo xamante ne nii rëq nañ fi yoon, te Woodside amelul Sénégal benn impôt boo xamante ne nii war na ko koo fay. Daaw ci weeru juin le gouvernement bi waxoon Woodside mi ngi koy topp 40 milliards. Xibaar bu Libération joxe woon, Woodside weddi ko daal di lànk gannaaw lettre bu ko Direction générale des impôts et domaines bindoon. Ñoom waa Woodside sax clamante woon nañ ak waa Direction générale des impôts ci tribunal yi Sénégal yi, waaye boobee ba léegi dañ koy dàq rek, atteeguñ ko ba léegi. Woodside mujjoon tamit def ay garantie yoo xamante ne nii da koy teg, ndax waa impôt dañoo tàmbale woon a dugg ci kontam yi di sisir xaalisam. Booba ba léegi nag, gannaaw attewuñ leen, ci lañ jàll nag ci CIRDI. Waaye nag bëre boobu ñuy bëre ci wàllu yoon di layoo amul benn jeexital la ñu suñuy source wax ci liggéey bi nga xam ni ñoom waa Woodside ña ngi koy liggéey ca Sangomar. Yëf yi nag lu Pastef yàgg a wax la ba muy nekk ci opposition bi, ni Macky Sall mi ngi xañ Sénégal xaalis bu bëri ci lempo yoo xam ni da koo war a topp ñiy gas pétrole fii te topp leen ko. Moo tax ñoom biñ ñëwee ci pouvoir bi rek ñu ni loolee nag dañ leen koy fayloo, tàmbali redressement yi, annoncé itam ni contrat yi dañ koy renégocier waat bi ñu nekkee ci pouvoir bi ak ba ñuy nekk ci opposition ba yëpp, daal di teg benn commission bu ci war a liggéey. Ci waxtaan wi mu séqoon ak ay naataango bu yàggul, président de la République Bassirou Diomaye Faye newoon na am nañ ci loo xamante ne nii sedd na xol, donte joxewu ci benn xabaar boo xam ne nit mën na koo téye ci ban contrat lañ renégocier waat ak lu mu jur muy njëriñ. Xëccoo yooyu nag diggante gouvernement yi ak ñiy gas suuf si ci diwaanu Afrique soowu jant dafa bari lool fan yi. Ci altine ji rek, Mali mi ngi waroon a àtte diggante gouvernement ba ak Barrick Gold ma fay gas wurus, ndax gouvernement bi da koy topp lempo yoo xamante ne ni mat na 500 million ci xaalisu Amérique dollar. Tribunal bi nee na alxamis jii ñu dëgmal ci lay joxe verdict bi. Semaine bii ñu génn tamit, Guinée annulé na 129 permis d'exploration ba pare nangu 51 licence yoo xam ni seeni borom dañoo waroon a gas.
Jërëjëf Makumba ci yooyu leeral la. Jafe-jafe ci wàllum koppar ak njàng mu kawe mi, rawatina wàllu université privée yu Sénégal, am na ca ñaar yu bu ñu leen jàppalewul ñu tëj. Président Centre africain complémentarité scolaire universitaire de promotion mooy yëglu foofee. Alerte bi nag dafa gis ne état Sénégal war na gën a jàppale ci wàllum koppar ak jumtukaay daara yu kawe yi, rawatina université privée yi, ndax liggéey bu am solo bu ñuy def ñeel ndaw ñi. Ibrahima Sakh la ñu ci àndal, président bu CACSUB, ñu teewlu ko Ndeye Mati Dieng.
Sama organisation bi nga xam ne dama jiite daf fi maye 10 demi bourse ak bourse entière.
Ci élèves yi nga xam ne dañuy am bac déwén war a defi supérieur, ñu maye bourse yooyu. Valeur bourse yooyu presque 13 millions la soo ko xoolee ci 3 at yi. Ñuy gërëm directeur bi ci vision bi nga xam ne am na ko, mais ñëw fi aussi ci dëkk boo xam ne, département boo xam ne émigration clandestine dafay am doole. Ñu war a profiter occasion bi pour lancer un appel aux jeunes qui sont là, pour wax leen ne mën nañ des suñu dëkk. Man mi nga xam ne parrain la, ma jàng fii Mbour ba dem def samay jàngi Sénégal yëpp, maa ngi nii di tedd ba yore la première université communautaire de ce pays. Mais aussi ñi leen wax ne dañu war a gëm suñu bopp. Fan yi dañu gis ci biir dëkk bi indiscipline bi bëri trop, moo tax ñuy lancer un appel pour que ñu jàngalaat xale yi ci discipline, engagement, citoyenneté. Mais aussi dañu xool jafe-jafe bi nga xam ne moom la école privée yi di am, surtout privé catholique yi. May lancer appel nguur gi, parce que ñoom soo xoolee tey cadre yu bëri ci dëkk bi ci école de formation privée yi lañ jóge. Ñu gën leen jàppale bu baax a baax, parce que tey suñu leen jàppalee, Sénégal la ñuy jàppale. Suñu organisation bi dafay liggéey ak 32 écoles de formation professionnelle. Temps yi bu ñu xoolee ci jafe-jafe àdduna bi, am na ñaari université yoo xam ne dañu bëgg a tëj ndax ay difficulté. May lancer un appel aide bi nga xam ne moom la gouvernement bi mën a joxe école de formation privée yi, ñu gën ko farlu, parce que ñooñu dañuy contribuer développement dëkk bi.
Ibrahima Eloi Sarr jiite CACSUB, mbootaay gu yittewoo njàng mu kawe mi ak loolee neb yëglu ngir jàppale daara yu kawe yi, rawatina université privée yeeg ñaar yu ci ak tëj di yot. Enseignant décisionnaire yi ñoom la ñu bëgg mooy ñu signé décret yu jëm ci wàllu seen ak dugg ci formation fonction publique, ngeen baal ma. Ñoom nag décisionnaire yooyee danoo gis ne boobaak léegi état Sénégal da caa booleeg yaacaaral, yënguwu ca benn yoon. Dem nañ ba jiiñ sax mbootaayu jàngalekat yi di G7 na daal dafa nekk moom it ci gëmm. Bu nu sañoon ñu yëngalaat gësam ngir kon ñu am lu ni mel. Vice coordonnateur bu googee kuréel ñeer enseignant décisionnaire yu Sénégal la ñuy àndal ci leeral, Mamadou Kébé ak Koumba Sandiane Faye.
Ñun jàngalekat décisionnaire yi nekk Sénégal, nekk ci benn collectif bu ñuy wax CEDS, laaj gouvernement bi mu signé ñu suñu ñaari décret yi nga xam ne depuis janvier 2025 lañ ko modifié. Décret yooyu nag mooy décret 74 347 ak décret 2006 392. Gouvernement bi nag dafa mel ni ñu ngi ci benn dilatoire, maanaam ils veulent gagner à l'usure, yóbbu ñu ba usure ñu bañ a signé décret bi. Décret nag bu ñu ko signé day permettre enseignants décisionnaires yi ñu jox leen seen dignité, ñu restaurer, parce que ay jàngalekat yoo xam ne ñu ngi def le même travail que les collègues fonctionnaires. Gouvernement bi nag malheureusement dafa nekk ci benn dilatoire boo xam ne qui ne dit pas son nom. Moo tax ñun ñu ngi interpellé waa G7 bi nga xam ne signé wuñu le pacte de stabilité sociale, mais depuis pacte bi ñu ko signé ba léegi, lu tax ñoom waxuñu dara? Ñu ngi toog seen tekk tekkaaral bi jaaxal nañu. Loolu nag ñu ngi koy dénoncer jusqu'à la dernière énergie. Nañu génn def sur la table un plan d'action boo xam ne day contraindre gouvernement mu signer par la force ñaari décret yi, permettre ñu relever les pensions de retraite, un plan d'action boo xam ne daf ñuy permettre ñu jox ñu ay imputation budgétaire, parce que décisionnaire bu jàngale ba dem retraite doo am imputation budgétaire pour faju. Mais surtout ñu relever l'âge de la retraite à 65 ans, parce que décisionnaire dañu tardé. 65 ans yi daf leen di permettre ñu gën a mun a cotiser pour que seen pension yi baax. Bañ ñu si dara, on est prêt ñu bàyyi suñu bakkan pour que décret ñu signé ko, appliqué ko.
Ñu waxtaanee tabaski geeg waajal gi, 5 fan a ci des. Lu jëm ci xar ak njëg yi nag, fu mel ni Sédhiou moom dafa seer lool jamono yi ci askan wa fa, ndax am nañ ci njëg yu dalee 20,000 ba 80. Loolu nag jaaykat yi ñoom nu ko expliqué mooy transport bee cher ca ñoom, dund ko jur gi naka noonu. Ña ngay jàmbatit ñoom te fànke yi ñàkk gis ak i gët ay client. Bakary Konté.
Fii ñu ngi ci daral bu Sédhiou, bëri na loolu xar, wante bëriw ay client. Population yi nag ñi ne prix yi ñoo daal di cher loolu. Ndaw bi dañuy daje ak moom mu jënd xar, mu ngi koy amee 125 000, ñi koy wooyee Moussa Diokou.
Dama ko jënd à 125 000 francs, 125 000 francs. Bon, dafa cher, à vrai dire dafa cher. Bon, ñëpp teluñu quoi, ci ñu wan seen loxo pour ñeneen ñi mën a ñëw jënd encore, parce que ñun waaj a dem ci Tabaski bi moins de 5 jours, parce que vraiment il y a des gens qui doivent venir vraiment acheter quoi.
Fii ci diwaanu Sédhiou nag, prix yi ñu ngi jógee 100 000 ba 400 000 francs CFA. Jaaykat xar yi nag ñu ne lu ko waral transport bi moo daal di cher, wante tamit ngooñ bi ak ripaas bi. Jibri Sow jóge ci Linguère ak Demba Sow.
Jaay bi moom, wax dëgg Yàlla, moom dox gut. Wax dëgg Yàlla, xar ñëw na, prix bi amul, te puis transport bi seer na. Nga ñëw tamit nga taxaw si xar yi doo de jaay. Loolu wax dëgg Yàlla daal dafa métti. Camion mun nga ko fay ay 700 000, ay 650, waaw, ça dépend. Chaque jour six sacs wala sept, waaw, ça dépend. Aliment bi tamit dafa seer, waaw. Aliment bi tamit mun nga chaque jour mun nga joxe cinq sacs wala six sacs wala lu ko ëpp. Xar yu ndaw yi mun na am 100, 110 ba 90, waaw. Xar yi bu mag bi 150, 160.
Damaa jóge kat Kaffrine pour ñëw fii Sédhiou di jaay xar yi. Maa ngi indi 90 xar laa indi. Prix lii la 140 ou 150. Pour l'instant moom amuñ client, jaayuñ lu bari daal.
Dama découragé moom.
5 fan kese moo des suñu diggante ak Tabaski bi, wante père de famille yi bëri ba léegi amuñu xar. Ñoom nag lu ñu bëgg mooy jaaykat yi daal di wàññi njëg yi. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Dialogue ak waxtaan yi nu fi ubbi woon ca Diamniadio ngir wàllug tëralin ñeel anami politique yi Sénégal, ña nga ca benn fan a des daanaka ci tëjteeg ndaje yooyee. Ñu fàttali ni ubbite gi ci teewaay ak njiital président Faye la woon. Ñi nga xamante ni nag ñoo seq kuréel ya yëngu ci wàllu ko yeesal ñeel institution yi, am na fay xalaat yu nu fa jibal ak recommandation. Bokk na ci taxawal beneen ëtt buy wuutu ci réew mi Conseil constitutionnel, duppe ko Cour constitutionnel. Ci weneen wàll it, bu nu sañoon ñu ne ñu daal di wut mbootaay goo xamante daal mooy gën a moom boppam, guy may gët élection fii ci mim réew. Babacar Ba la nu ci àndal, président Forum du justiciable, bokk ci boobu commission réforme ñeel institution yu Sénégal. Ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Mun naa ni acteurs yi fa nekkoon yëpp d'accord nañ ci benn mbir, mooy que ni il faudrait que ñu renforcer suñu Conseil constitutionnel, renforcer pouvoir yi ba nga xam ni ci yenn matières yi nga xam ni conseil bi à chaque fois dafay déclarer wu incompétent, conseil bi mën ci am compétence. D'accord nañ également que ni conseil bi ni muy doxee nii dafa des, parce que déjà ci wàllum saisine bi, conseil amul pouvoir u autosaisine. Également conseil bi amul, citoyen yi amuñ possibilité di ko saisir, parce que conseil ki ko mën a saisir mooy le président de la République ak le dixième des députés. Ñëpp d'accord nañ que ni conseil bi am na problème. Maintenant, est-ce que léegi dañuy dem ci Cour constitutionnelle wala boog dañuy maintenir Conseil constitutionnel, yokku pouvoir yi? Donc tendance yi fa ëpp, ñi ci ëpp daal, majorité bi daanaka ñoom dañu opter à ce que ñu dem ci li ñuy wax une cour constitutionnelle. Poñ bi ñu doon waxtaanee également mooy est-ce que tey organe bi nga xam ni moom mooy gérer élection yi, est-ce que dañ ko fi bàyyi wala dañuy créer leneen lu bees lu ñuy tuddee CENI? CENI mooy Commission électorale nationale indépendante. Alors tey débat yi ñëpp tamit d'accord nañ que ni li fi nekk muy DGE ak Sénat bi, ñoom dañu montrer seen limite. Sénat bi dafa manqué autorité, DGE pratiquement moo ngi bokk ci ministre de l'Intérieur. Alors ñu ni li jaadu mooy tey ñu créer benn autorité boo xam ni dafay am indépendance totale, am autonomie ba nga xam ni kenn du ko mën a, benn acteur politique dootul mën a def pression ci moom. Am na sax ñu ni nañu créer benn haute autorité. Tendance bi ëpp également nee nañ nañu créer benn autorité boo xam ne dafay nekk une autorité autonome indépendante.
Ñu des ak dialogue boobee ak yeneen i proposition yu tukkee ci délégation opposition ba fa teewoon, lu ñeel wàllum criminalisation ngóor jigéen fii ci Sénégal. Ñoom dañoo bëgg ci nguur gi fi ne mu taxaw ci na mu gën a gaawee, sans délai, ndax dëppawul benn yoon ak sunuy valeur ci wàllu aada, du ci wàllu diine. Loole ne taxawaay bon ci penc mi di wàllum ngóor jigéen na. Rassemblement islamique bu Sénégal, RIS, dañuy ñaawlu kàddu yu général Meïssa Sélé Ndiaye, ñu ne lu ñeel ci wàllu xeex ak terrorisme ak ñi mu gis ne dañoo importé jéggaani l'islam indi fii ci Sénégal. Ñoom jàppe wunu seen bopp association yu lu ni mel, te it ak tooñ lañu ko gisee di wàllu diffamation. Ñu ànd ci ak Mame Biram Diop, mooy secrétaire administratif bu RIS. Ñu teewlu ko ak Amadou Sabax Ba.
Islam au Sénégal, booy wax naan islam bu ñuy importé ak islam boo xam ne dafa mel ne day mel ne kon day am ñaari islam: islam bi dagan ak islam bi daganul. Maanaam islam bi daganul mooy bi ñuy importé. Déjà diine l'islam tëddeewul noonu. Mais li gën a garaaw ci waxi Meïssa Sélé mooy mu dem ba ne daara yi ne nga xam ne ñoo nekk fii ak internat ak yooyu noonu, na ko nit ñi moytu, na ko nit ñi dawale seen njaboot, ndax li ci ëpp ci ñoom dañ leen a financé ak xaalis boo xam ne ci drogue la jóge, ak xaalis boo xam ne ci terroriste yi ñoo ñi ñuy jàpp di leen kidnappé, rapt yooyu noonu, demande de rançon yi ci am, ci la ñuy financé daara yooyu noonu. Mais wax jooju dafa rëy ci réew moo xamante réew mu mel ne Sénégal, nga xam ne gis na dund na ay trouble yu méttee méttee métti ci année yi ñu génn. Te Meïssa Sélé du ko ndaw, parce que moo nekkoon aide de camp wu président Macky Sall.
Jàpp ngeen ne yoon daf cee war a àddu li?
Bu baax a baax, te loolu la ñu gëm. Dañoo gëm ne réew mu mel ne Sénégal mënoo fi taxaw. Ñun Rassemblement Islamique Sénégal dañuy prôner le vivre ensemble, maanaam ku ci nekk la nga gëm war nga koo mën a jëfe ci respect ci règle yi nga xam ne mooy règle yi nga xam ne mooy régir société, mu bañ a nekk nag dañuy jël ay faits divers di ko bëgg a ériger en règle. Te tey ku day na Meïssa Sélé bu taxee wax wax ji mu wax nii ak wax ji ni mu réyee, ñun dañoo jàpp ne le procureur de la République doit s'autosaisir pour au moins que général Meïssa Sélé bu amee ay preuve li muy wax, ñu fàgganu Sénégal ci musiba boobu noonu. Bu fekkente ne xaalisu drogue, xaalisu terrorisme la ñuy financé ne daara yi, donc loolu musiba la pour réew mi. Bu fekkee da ci am ay preuve, ñu fàggandu Sénégal ci loolu, comme ça daara yi tëjoon. Bu fekkee ne ñu wax tegu ko fenn aussi, juste def ci moom li nga xamante ni moom lañ war def ci képp koo xamante ni da ngay ñëw di saper le vivre ensemble au Sénégal. C'est ce que demande le Rassemblement du Sénégal.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi laa fay, Adja Sall.
Bismillah.
Nu doore ak tàggatu Sénégal jëm si wàccaay donte ak waa Irlande.
Loolu nag jàpp nañ ko aljuma ji di ñëw, incha Allah, ñu war a doon jongante xarito ci diggante ñaari réew ya. Ca Dublin nag lay xewe, mu nekk ca Irlande. Bu nu ca noppee, 10 fan ci weer wi, dinañu laale itam ak waa Angleterre. Boobu nag ma ngay amee ca Nottingham. Jongante bi nag lañ ca jàpp ba ñu siwalee ñañ ca woo ba tey mooy Sadio Mané, moom du teew ca yëf ya. Bu ñu sukkandikoo ci entraîneur bi, dafa mu xabaaroon mooy ni Sadio Mané moom moo wax ni dafa am ay mbir yu bokk ci njabootam yu mu war a yi jënti, moo tax du mën a teew ci ñaari jongante xarito yi. Waaye ba fii tey nii ku nekk ngay yëy yàbbi ci lu tax ñëwul. Ñenn ñi jàpp ni Sadio Mané dafa mere waa Sénégal gannaaw xaxar yi ñu ko doon xaxar ci seen diggante ak jongante yu mujj yi. Ñenn ñi ni kon dafa am coono ak noppalu gu tax mu war a bañ a teew. Waaye li wértéer mooy dinañu xam ca kanam tuuti, incha Allah, lan mooy dëgg-dëgg sababu ñàkk teew Sadio Mané ci yooyu jongante xarito. Ñu wax ci da nga cee bëgg yedd.
Waaw, nan nañ focus rek ci match bi. Waaw, focus ci match bi, suñu adversaire ak nu leen fas yéene dóore.
Ba pare.
Mooy l'essentiel.
Waaw,
Waaw, Sénégal dañuy bàyyi farata ne ca sunna si di dóor rek.
Wallaay, wax dëgg.
Démb ñu wax wàllu terrorisme, gis nga werante yi ñaari wàll yi. Alors que terrorisme bi mu ngi ci Afrique, wax ji mooy nees koy xeexee, point barre.
Waaw, loolu mooy dëgg ci sax.
Waaw, nañuy focus ci l'essentiel.
Ñii focus nañu ci li leen yitteel mooy fexe ba gagné, yéeg ci Ligue 2 bi, ñëw ci Ligue 1 bi. Mooy waa Amitié FC. Démb dañoo góorgóorlu seen diggante ak waa Jàmbaar ba dóor leen 3 bal si dara, muy ay ndam yuy tegaloo, te bu yàggee daanaka li ñu yóotu dinañ ko jot. Mbaa Fall mooy ki tàggat seen góol ya, moom moo wax gannaaw ba seen entraîneur bi di nasaraan yëkkatee kàddu ba noppi, moom moo yëkkati baat yi ci kàllaama wolof.
Match bu métti lañ doon joué ak moom parce que moom moo ñu jiitu woon, moo ñu rawoon, te tamit xale yi dañu jóge ci tournoi ba nga xam ne c'était un peu difficile, ñu ko doon joué waale aussi. Mais alhamdulilah, tey bi ñu Yàlla may ndam ci kaw Jàmbaar, gis nañ liggéey xale yi parce que li yëpp liggéeyu ensemble, ñun ñëpp ñoo ko nekk di def, xale yi nekk di ko def, di def effort, ñëpp di def defandoo effort ba tey Yàlla ñu may ñu ci ndam ci kaw Jàmbaar.
Coach Fall, ñu gis ni phase retour yi benn match ngeen ñàkkagul, mooy à Kaffrine.
Waaw, loolu lépp dañu nekk di liggéey rek, dafa nekk dañu nekk di ensemble la ba nga xamante ne ni ñun ñëpp ñu ngi nekk di def benn liggéey ba nga xamante ni dañ ko nekk di préparer parce que dañ bëggoon sauver équipe bi définitivement ci zone bi mu nekkoon. Yàlla sutural nañu ñu jëlee ko foofu. Tey bu ñu waxee Amitié actuellement nii mooy meilleure équipe retour bi. Donc loolu yëpp liggéey la ba nga xamante ni ensemble staff technique bi, dirigeant yi, joueurs yi, président bi en personne ñoo ko nekk di def. Loolu yëpp ñu ngi koy nekk di liggéey pour que équipe bi mën a dem ci kanam.
Ñeenti journée moo ci des, 10 poñ rek la leen premier bi jiitoo, ngeen di daje quatre premiers yi, lan mooy ambition yi?
Waaw, dinañ l'appétit vient en mangeant parce que tey ñu ngi jéggi nañ fii, am nañ yaakaar ne quatre matchs yi des war nañ ci mën a jël au moins maximum, war nañ ci mën a jël ñaari wala ñetti victoire, comme ça on va essayer de monter, incha Allah.
Ñu waxtaanee leneen si wàllub national 1 bi tam, ñii dañoo bëgg ñoom itam ñëw ci Ligue 2 bi. Moom moo di équipe bu Port bi nga xam ni mu ngi góorgóorlu, dafa daal di daan démb Jeanne d'Arc 2 bal si 1. Ndam la nag Vieux Kémo Sané, ñii dañ ko yàgg togg te itam xam nañu fu ñu jëm, waaye àndul ak yàkkamti.
Te match bi du adversaire bi sax moo football solo, mais ñun ñoo ko xaw a métti suñu bopp ba encaissé si but. Mais Yàlla def na tey ñoo nekk ci kanam, il faut ñu am comportement ku nekk ci kanam. Voilà, loolu moo tax ñun ñu continuer teg ballon bi jouer pour dem ci kanam. Ay joueurs yu ñu am à la limite miinante nañ, dañoo mën a football, il faut nga obligé la ñuy téye ballon bi, jouer si seen i qualité. Loolu lañ def, day ñëw facilement quoi.
Tey ngeen am ndam lu am solo, est-ce que ci sa biir bopp déjà xalaatoo monter en Ligue 2 déjà ak victoire tey bi?
Waaw, non, man jàpp naa ne match bi match bu ñu waroon gagné la, mais du match boo xam ne day déterminer suñu montée. Des na quatre match, ñu jouer match bi état d'esprit boobu la ñuy jouer waat yeneen match yëpp pour rek jouer à fond ba su dee wóor na ne yëg nañ ñu yëg.
Ñu wax Ajasan jeexale ko sax, démb la ñu ko xabaar nu ni Léopold Nzale dafa génn àdduna. Léopold Nzale nag moom, ñëpp ñu yëngu ci wàllu tàggat yaram, rawatina ci wàllu basketball, xamee woon nañu ak jëmmam ji. Mu nekkoon dirigeant bu ñu ràññee woon ci Dakar Université Club, mooy DUC, waaye itam ñu ràññee woon ko lool ndax daa bokkoon ci ñi sosoon lii di 12e gaynde mu fësan ca. Démb la génn àdduna ca Ziguinchor. Pape Aliou Ngom, ñu naan ko Paco, nekk mascotte équipe nationale bi, di wax Sénégal rek moom yàgg di ànd ak Léopold Zalé, ni Sénégal ñàkk nañu nit ku bëggoon réew.
Dañoo yeewoo tristesse bu metti, perte bu mag ci ñi nga xam ne ñoo sos 12e gaynde ci la bokk. Ndax 91 moom ak Serigne Mbaye Thiam ak ñoom Moustapha Diakhaté ñoom ñoo fondé 12e gaynde. Booba bu léegi mu nekk ci, dem na nag ba nga xam ne mooy 12e gaynde les mains propres, nga xam ne injustice moo ko jaral moom muy xeex bu bésu tey mu continuer di xeex. Ki ñuy wax Mamadou Khalifa Ndiaye woo na Léopold Zalé tey ci 11h40. Léopold xamal ko ne dina woo directeur cabinet ministère bi, puisque moom mooy suñu interlocuteur entre ministère bi Ak le 12e Gaïndé, les mains propres. Kon kooku dafa xeex injustice ba Yàlla woo ko ca këru dëgg ga. Et vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Vraiment muy loo xam ne triste, basketu Sénégal ñàkk na, sportu Sénégal ñàkk na, Babacar Ndiaye ñàkk na, président fédération basket. Vraiment ñun mains propres, ñun ñëpp a ñàkk, famille sport bi yëpp ñàkk nañ, ndax Léopold Zalé fi mu toll woon ci sport. Yal na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon ñu Yàlla xare ko àjjana, di ko jaale waa Dakar Université Club yëpp, di ko jaale waa basket bi, mais di ko jaale aussi 12e Gaïndé, ndax sportif la woon dans l'âme, dans la pratique ak ci xol bi.
Macha Allah, jërëjëf Malal Junior Diagne.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Ci nii la ñu daal di tëj 33eeli édition Saint-Louis Jazz, nekkoon édition bu jaar yoon ci jàngatu comité d'organisation bu festival bi. Ñu déglu ci Faratal, di vice-président association Saint-Louis Jazz, ci micro suñu correspondant Ousseynou Diop.
Yaakaar naa ni édition bi ñu am ren, édition bu am solo la, parce que programmation bi, ñi ñëwoon ñëpp, yaakaar naa ku nekk gis nga ci sa bopp. Beneen affaire yi, leneen li ci ëppoon solo mooy diversification programme bi. Tey fi tey nekkoon na programme bu nga xamante ni képp kuy doomu Ndar, wala nga jóge woon feneen à l'étranger, wala nga jóge ci biir réew mi, wala nga jóge feneen, bi nga ñëwee gis nga sa bopp ci programme bi ñu amoon, ndax amoon nañu programme diversité culturelle, maanaam ñu wane tradition bu Ndar. Ñu amoon nañu programme projection de film, amoon na ay panel yoo xamante ni dafay dem sur art et la culture, source d'emploi, nan lañuy fexe ba nit ñi li nga xamante ni moom la ñuy yëngu, maanaam art et culture, emploi mën ci am. Amoon na programme yu bare, bokkul nag programme in bi nga xam ne amoon na ko.
Festival bi amal nañ ko diirug 5 fan. Ñu ngi xalaat déjà beneen édition bi ñu dëgmal, fas yéene itam fexe ba festival bi gën a jege askanu Ndar. Faratal.
Suñu ëmm tey mooy festival bi nekk festivalu Ndar, festival bi nekk festivalu Sénégal. Képp ko xam yaa ngi siy yëngatu, nga mën a gis si li ñuy def. Li ñuy mesure pour def ko mooy jox festival bi gëddëm ci biir culture, parce que festival bi am na tur. Tur boobu mu am nag moo war a xëcc financement yi nga xamante ni war ko xëcc investisseur, moo war a xëcc partenaires yi nga xam ne mën nañu jàppale ba Saint-Louis Jazz association mën a jàppale la culture Saint-Louisienne, mën a tirer jàppale formation ci jeunes yi, mën a mettre benn académie bu nga xamante ni dana ci mën a def di jàngal nit ñi lan mooy musique ak leneen ak leneen. Ñu am espace yu nga xamante ni acteur culturel dana fa mën a épanouir.
Ci wàllu danse hip hop, Chris Lopez, B-boy Chris bu Ndakaaru, moom moo daal di jël raw gàddu gi ci battle national de breaking bi ñu doon amal samedi ji ñu génn ci centre culturel régional Blaise Senghor. 24 fecckat ñoo bokkoon ci 18eelu édition battle national bile. Compétition bi nag dina wéy bile yoon ci wàllu popping 14 fan ci weeru juin gi ñu nekk, ba tey ci centre culturel Blaise Senghor. Mbokk yi, fi ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom Locafrique di Xaadim Ba mi doon janoo ak collège des juges d'instruction bu pôle judiciaire financier, la mu leen wax, journal L'Observateur xëy na di ñu ci wax lu bari. Bokk na ci li mu ne leen coow li dox diggam ak douane Sénégal ba tax ñu téye ko ci kaso bi. Mbir moome moom Xaadim Ba du ca prestataire, du ca importateur, ab facilitateur rek la ci woon. L'Observateur jóge ca loolee di waxtaane coowal rapport yi CENTIF def ci atum 2024 ba jébal ko justice bi. Mu di ay dossiers yooyu L'Observateur nee nañu bu ci gën a yéeme sa morom nga ni bii la: ay déclaration de transaction en espèces yu yokk ba jéggi dayo, mbiri corruption, mbiri trafic d'influence, ba ci mbiri association malfaiteur yu ñu jaarale ci ay jeux en ligne. Yooyu yëpp journal bi nee nañu ña nga ci dossier yi ci rapport ba. La seen kay nañu dossier yi nekk ci rapport CENTIF bi, ku ko dégg fàtt say nopp. Ñoo nga cay wax waxi blanchiment de capitaux, di ca waxit waxi détournement deniers publics. Dette publique bu réewum Sénégal ci diggante mai 2024 ba mai 2025, Sud Quotidien nee nañu kii di honorable député Thierno Alassane Sall bind na kilifa yi jiite réew mi di sàkku ci ñoom ñu leeralal ko, leeraleen askan wi ci nan la ñuy def ba dette publique yi dem ba mat 1694 milliards. Lise ko nañu moom député bi di Thierno Alassane Sall ab question orale la.
La def jagleel ko ministre finance ak budget, ndax nee na dette réelle bu Sénégal bi ak fi mu toll dafa tëj boppam. Journal Tribune li tëj boppam ba tax mu xëy di ko waxtaane, nee nañu mooy li nguur gi digge woon ne dañuy wàññi train de vie bu état bi ak agence yi ci réew mi. Diomaye Faye ak Ousmane Sonko yi ko digge woon, journal Tribune mi ngi ñuy xamal ne waxatuñu lu ca jëm, dafa mel ne dañu koo fàtte, ndax daanaka agence yu bari yi ci réew mi ak service yu bari yi fi nekk te amuñu benn njëriñ bokk na ci yi gën a diisal train de vie bu état bi. Liñ ci dugal ci xaal ci yooyu la agent ëpp na lu mat 50 yoon boo boolee budget bi ñu doon def ci Conseil économique, social ak environnemental ak Haut Conseil collectivité territoriale yi ñu tas. Ñu tase ci xët mu njëkk Enquête dina kay mi xëy di ñu yeggee moom it feneen fu ay jafe-jafe am. Yëral xët mu njëkk journal bi. AIBD SA, opération dem tabaski gi mu tegoon ngir képp ku dëkk ci réew mi bëgg a dem tabaski ñu tegal avion bu la yóbbu. Enquête dina kay nee nañu opération ba dafa lajj. Annoncé woon nañu ko bu yàggul ba wax ci wax ju rëy, waaye vol inaugural bi waroon a dem ca Tamba ak ca Ndar ba léegi départagul. Journal bi mi ngi ñuy leerale te li waral ba ministre Yankhoba Diémé jël décision arrêté lépp. Premier ministre Ousmane Sonko ak premier ministre bu Guinée Conakry ci xët mu njëkk Soleil national. Journal bi boole cekki di ñu yeggee kàddu yu fa Ousmane Sonko yëkkati ba mu demee ci Guinée jëm ci dalal xelu doomu Guinée yi dund fii ci Sénégal. Premier ministre Ousmane Sonko sàkku na ci ñoom ñu dalal seenum xel te xam ne Sénégal ak Guinée benn lañu. Bépp doomu Guinée bu nekk Sénégal na xam ne mi ngi ci këram. L'Observateur nañu jël na fayit ay engagement yu woo koŋ jëm ci dakkal bépp discours de haine bu ñuy yëkkati jëme ko ci doomu Guinée yi nekk fii ci réew mi. Réew mi Quotidien xëy ab taxaw seetlu ci tukki bi muy def fan yi ci déndu Afrique bi, moom premier ministre Ousmane Sonko, ba dañu fàttali ne ginnaaw bu jógee ci Guinée Conakry ma nga jëm ci Sierra Leone. Loolee nag mu di tukki bopp ma ngi ko tàmbale woon ci réewum Côte d'Ivoire. Le Quotidien nañu ba bàyyi fa coow lu rëy, ndax moom Ousmane Sonko ba mu demee ca Côte d'Ivoire dafa dem seeti kii di Laurent Gbagbo. Jëf jooju nag, yéenekaay bi di Le Quotidien nee nañu moo neexul président bu Côte d'Ivoire di Alassane Ouattara. Moussa Bouri Ndiaye di jeune opérateur économique bi ñu ne dafa am benn agent de santé communautaire bu ñu naan Babacar Ndiaye bu ko rey ba noppi suul ko ginnaaw këram. Source A xëy na di ñu jox ay xibaar yu jëm ci mbiri ak fa ñu toll jamono ji. Ki ñuy tuumal jëf ju ñaaw ji di Babacar Ndiaye, Source A nee nañu jóge na urgence, génn na l'hôpital démb, mu des nag ñu war koo defere ci kanam procureur bu Kolda. Leneen li ñuy lijjanti ci enquête ba, yéenekaay bi nee nañu mooy ñu xam ndax kii di Babacar Ndiaye ba muy faat Moussa Ndiaye moom rek a ko def am ndax dafa am complice bu ko ca jàppale woon.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu 8 heures yeeg RFM. Bokkoon na ci xibaar yi wàllu réero ñeel wàllu lempo ak redressement bu nu ko defal jubbanti 40 ci milliards. Woodside ca fekk baax Australie andu ca état Sénégal moo ko defal redressement bu ni mel, moo waral kër gi daal di yóbbu état bu Sénégal ci kanamu centre bi yittewoo règlement lépp lu jëm ci wàllu réero yu ni mel ñeel investissement. Réero ci wàllu koppar ak xat-xat ci fànn woowee ñeel njàng mu kawe mi, rawatina lu ñeel université privée yi, moo waral Centre africain de complémentarité scolaire, universitaire et de promotion di alerter. Ñoom nag bu nu sañoon daal ñu ne état bi jàppale daara yu kawe yi, privé gi rawatina, ndax rôle bu am solo bu ñuy joué ci sunuy ndaw. Dialogue national bi, système tëralinu politique beneen la ñu ciy wut ci fànn woowee. Commission bi ñu dénkoon yeesal institution yi am na ñaar ci xibaar ci xalaat yu mu jibal. Benn mooy taxawal fi ab cour constitutionnel buy wuutu conseil constitutionnel bi ci topp mooy ëtt bu gën a moom boppam buy may gët élection. Nuñ ko duppee baax na, moo xam CENI la wala mu doon autorité de gestion des élections. Délégation opposition bi nekkoon ci boobu dialogue national, ñoom la leen yitteel mooy wàllu ngóor jigéen ak nees ko fi mën a jëlee wala xeexu ci réew mi. Bu nu sañoon ñu ne boobu délégation de l'opposition au dialogue national, état bi daal di criminaliser nu mu gën a gaawee wàllum ngóor jigéen ci jaarale ko ci wàllu procédure d'urgence. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ci kanam tuuti penco geeg RFM, ñu yërës lëf marché bi, xool nu mu demee, njëg yeeg yooyu. Nañ ci ànd ak directeur du commerce intérieur, monsieur Bamba Ndaw, ak El Hadj Momath Cissé, vice président bu ASCOSEN. Ñu yendu ak jàmm.
Tabaski ren ji, Aztec moo leen indi.